Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fii ak Saliou Sarr. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, moom mooy coordonnateur national Taxawu Sénégal. Saliou Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Der.
Alors, dinañ wax ci actualité nationale bi, mais dafa yamook da ngeen génne xët, yéen waa Taxawu Sénégal, jëm ci dialogue national bi. Ñu jàpp ko ëllëg bu 4 waxtu jotee, salle des banquets, palais de la République. Mun nañ ni xëy na njortoon nañ ko, mais position officielle léegi am na ci Taxawu Sénégal. Ñi ngi doon wax di ngeen dem, waaye di ngeen dem bi da ngeen ni woon militants yi ngeen di waxtaanal. Xët wi, boo ñu ko mënee tënkal, ndax amatul suspense, on va dire effectivement vous allez participer au dialogue. Saliou, lu ngeen tënk ci communiqué bi siiw tey?
Jërëjëf Der, donc di la remercier ci invitation bi, di nuyu donc ñu nuy déglu ak ñu nuy seetaan. Di wax ni effectivement ñi ngi doon xaar Taxawu Sénégal, comme si tradition am ak tradition leader am muy Khalifa Ababacar Sall, mooy dafa ànd àndu nawle ak yépp membre plateforme politique bu Taxawu Sénégal. Moom dafa gëm te loolu depuis mu nekk Parti socialiste ba léegi, maanaam ab décision buñ ko waree jël, da nga koy jébbal ñi ko moom. Ñi ko moom ñi moo doon militant yi. Mu jox leen diir, wax leen ni dem leen ci biir communes yi, ci biir comité yi, ngeen discuter pour ku nekk joxe xalaatam. Mais yamul foofu rek ci biir Sénégal, mais ci département yi nekk ci diaspora bi yépp ak toutes les composantes de Taxawu Sénégal. Xam nga, Taxawu Sénégal dafa xaw a spécifique, ndax dafa am ay militants yoo xam ne nii Parti socialiste la ñu jógee, am ñu jóge ci yeneen parti comme LD Debout, jóge ci AFP, am ay parti politique légalement constitués, ay mouvement ci biir, donc dafa bari.
Coalition.
Ñooñu ñëpp mu wax leen ni ku nekk na def lël, waxtaan, après delloo si.
Waay waaw.
Bi ñu ko defee, 3 fan la waxoon dans un premier temps. Li mu bëggoon sax moom moo doon nit ñi dem ci communes yi, mais temps bi du ko woon maye. Looloo tax donc mu joxe temps 3 fan. Après mu yokk ci 7 fan. Et effectivement, dimanche passé lanu fekk na département yëpp, les 46 départements, ku nekk joxe réponse am. Les huit départements de la diaspora joxe seen réponse. Cadre u parti bi joxe seen réponse, cellules universitaires yi, enseignants yi, jeunes yi, femmes yi, les différents mouvements de affiliés dans Taxawu et les partis politiques. Samedi nag moo doon réunion bi nga xam ne nii moo doon daanaka conseil national bi nga xam ne nii moo doon maanaam def synthèse bi, jël synthèse bi, waxtaane ko. Foofu la ñu gisee nii à l'unanimité. À l'unanimité.
Loolu jafe na kat, ñëpp. Bu ma la déggee mooy ñëpp.
Ñëpp d'accord. Ndax xam nga, boo ko dee xool, dafa dëggal loo xam ne nii dërëm daal ak dërëm ay ànd. Ndax nit ñi dafa am loo xam ne dafa daawoon di am ci parti yi. C'est-à-dire idéologie yi ngeen bokk gis-gis ak jëmu dafa baax. Loolu nag la wone, mu wane ni Taxawu Sénégal ay nit yu dal la, ay nit ñu responsable, ñu xam ne ni ñu autonome d'esprit. Dañuy xalaat, dañuy waxtaan, dañuy joxe seen ñoom aqulay taala. Loolu moom moo am. Effectivement ñu ni dañuy dem dialogue, mais ñun demuñu dialogue pour compromission, pour leneen. Intérêt Sénégal moo tax ñuy dem dialogue. Sénégal fu mu war a toll, maanaam développement am dafa war a indi. Bu fekkee laaj na waxtaan, surtout njiitu réew mi moo ko woote. Ah, da nga koy boo ko diisoo ba noppi, da ngay dem waxtaan pour wax ne man lii laa gisee. Si loolu donc effectivement bi ñu waxee ne d'accord noonu, ñu ne ah, waaye nañ ko defee si yoon woo xam ne nii dafay tënku si terme de référence. Maanaam këyit boobu nga xam ne nii moom la ñuy wax ni yan poñ la ñuy waxtaane. Xëy na gouvernement bi dana indi ay poñam, waaye ñun aussi danañu indi suñu ay poñ.
di ngeen Loolu bokk na ci li ma la bëggoon laaj.
Waaw.
Mais ni nga wax, bu dee am ngeen feu vert base bi, ni nga wax dégg nañ ko à l'unanimité, muy lu jafe it, ñu mën a indiwaat beneen laaj: pourquoi Pourquoi dialoguer? Ndax dialogue amoon na fi 2019? Ndax du tamit ñenn ñi li ñuy wax la dialogue pour l'éligibilité de Khalifa Sall moo leen fa yóbbu? Même si dans ton discours maa ngi dégg nga naan compromission du compromission, intérêt Sénégal.
Intérêt Sénégal, ndax xam nga dialogue 2019. Yaa ngi ko wax léegi. Bi ñu koy def, damay rappeler ni sunu njiit Khalifa Ababacar Sall mi ngi woon ci kaso. Waaye terewul Taxawu Sénégal bokk ci Front de résistance nationale. Ñu waxtaane ko fa, ñu ni réew pencoo moo koy defar. Nit ki dafay dem ak ay points, te effectivement Taxawu Sénégal ak front bi daaw de 2019 lu ñu yóbbu woon, maanaam li mu tudde woon daanaka le cadre normatif de l'action politique et de la citoyenneté. Muy lan? Ñu waxtaan lan mooy ni ñuy defaree affaire liberté, maanaam nu ñuy defee politique ci Sénégal. Ñu waxtaan ay affaire nit ñi nan la ñu mënee accéder aux médias d'État. Parce que médias d'État yi dafa nekk loo xam ne nii dafa mel na kumba am nday rek.
Loolu la, moomeelu nguur gi.
Waaw, moomeelu nguur gi. Ñu wax li ñu tudde woon déjudiciarisation du débat public. Maanaam muy wax ni xam nga du ñu nekk kujje. Dañu seetlu woon ni bu ñuy waxante, au lieu ci terrain politique bi ñuy wax waxu programme, xuloo ci ay idées, mais dañuy wax ni képp ku wax rek ñu jàpp la. Te liñ la doon jàppee dafa nekkoon ay ñaari infraction yu su gënoon a maanaam wér. Moom mooy offense au chef de l'État ak l'article 80, ndax dañ lay wax ni la booy waxanteeg par exemple di wax ci président Macky Sall. Moom mooy njiitu réew mi lu wér. Mais chef de parti la. Bu waxee position politique am, boo ko dee critiquer, bu fekkee baat bi demewul noonu wala ñu yaakaar ni baat bi demewul noonu, dañu ñëw jàppale ni offense au chef de l'État. Ñu ni loolu ci démocratie dafa war dañ. Loolu ñu waxtaane ko. Te boo ko dee seet, nekk na ci poñ yoo xam ne ni tey jii nekk na li nga xam ne ni gàllankoor na démocratie bi. Article 80 mu nekk ci code pénal bi benn article boo xam ne nii dañ koy wax les autres manœuvres et actes yoo xam ne ni nee nañu day indi trouble public. Autre manœuvre, xam nga kenn xamul lan la.
Waaw.
Donc
muy genre benn ndëgg sërëx daal.
Ndëgg sërëx boo xam ne nii dañ ko ubbi. Ki nga xam ne nii moom moo koy interpréter mooy procureur ak nitu yoon. Buñ la si bëggee jàpp, jàppale si. Tey ji xoolal si fi ñi ngi wax ay militants de gauche yu bokk Yewwi yi nga xam ne ni jàpp nañ la. Lu ñu leen jàppee, dañ la wax ne la appel à l'insurrection. Yow da nga indi, da nga bëgg a indi fitna si réew mi si sa wax. Da nga bëgg a indi jàmmarloo si sa wax. Ñu jàpp la article 80. Donc te ñun dañ ko waxoon ni la loolu dañ ko war a waxtaane, parce que indi na ay jàmmarloo si réew mi loo xam ne ni buñ ko waxtaane woon, ñu def civilisation espace politique bi, pour que bu nit ñi dee wax, débat politique lay nekk, waaye du nekk tribunal moom mooy àtte maanaam ñiy def politique. Mu nekkoon point bu important. Effectivement ñu waxtaane woon les cas Khalifa Sall, Karim Wade, mais autres, mu doon ay Guy Marius Sagna ak docteur Babacar Diop nga xam ne dañ leen jàppoon ci ay délits yoo xam ne ni dañu wax ni toujours ci affaire article 80. Donc ñu discuter parce que Karim Wade ak Khalifa Sall, nit ñi dañu jàppoon nit ñëpp, ndax moom si bopp président de la République wax na ni ah waaw, danaa leen defal amnistie. Donc bu demee ba jàpp nit ba di wax danaa leen defal amnistie, ça veut dire que am na problème moral. Te ñëpp xam nañ ni fii nii tribunal da si fii si Ndakaaru, ñëpp xam nañ ni Khalifa Sall leen ko jàppe woon politique la, dafa nekkoon candidat gênant. La même chose pour Karim Wade. Donc loolu ñu wax ni nanu def décrispation politique. Dangoon nag dama yaakaar ni situation crispée boobu ñu waxoon, ba mu indi ay jàmmaarloo, yaa ngi fàttaliku si waa Khalifa Sall bi nu ko jàppee. Am nañu ay jigéen ñoo xam ne ni dañ leen jàpp si tali bi. Am na ñoo xam ne ni dañ leen jàpp ay 6 weer ñuy nekk di taal. Donc réew mi yëngu, ñu ni nan waxtaan. Dama ne dafa mel ni nag ni tey jii situation bu mel noonu Foofu lañ tolluwaat.
foofu lañ tolluwaat.
Ndax boo ko dee xool tey du Karim Wade ak Khalifa Sall, mais d'autres responsables de l'opposition la. Te loolu yëpp lu ñu leen di gis nga leen di jàppee, wax nga li nga warul wax, wax waruloo woon wax lii, waruloo ko woon waxee nii, mu nekk délit d'opinion. Donc kon dama yaakaar ni démb 2019 ni mu Maanaam nekkoon loo xam ne nii dañ ko war a toog, ñiy def politique toog waxtaan pour ñu bañ lëmbe réew mi, moom moo fi nekkaat. Léegi nag loolu effectivement Taxawu Sénégal wax na ni ci communiqué am nekk na poñ yoo xam ne nii dañ ko war yóbbaale, maanaam la décrispation de l'espace politique. Mais yamul foofu, dafa wax affaire yu liberté yi. Dana ko war a waxtaane. Dana war a waxtaane affaire u
Mais yéen kon finalement 2019 dialogue ba lu mu jëriñ ak lu ngeen déggoo, bu ma déggee ngay lim yi nii yëpp, amul woon accord wala am na accord dañ koo appliqué wul ba ngeen di dialogaat?
Waaw, am na Am na ay accords yu nu appliqué.
2023?
Am na ay accords yu nu appliqué yu am importance. Xam nga élection donc des maires et des présidents de département à l'élection universelle directe am na fi, mais yamul foofu rek. Am na fi yu nu appliqué loo xam ne nii dañu wax ne élection législative tere nanu kuy voter ak ordre de mission. Yooyu yëpp si waxtaan yu nu appliqué.
Ah, c'est vrai que ordre de mission yi indi woon na fi coow.
Indi woon na fi coow 2017. Taxawu Dakar dafa ni woon dan ma maa gagné. Waaye ordre de mission la ñu indi yoo xam ne nii waruñu woon voter Dakar moo ma gagné. Tey ji loolu réglé na. Mu am yeneen point yu am importance. Par exemple xoolal l'article 70, la loi 78 02 nga xam ne ni moom moo indi na ay coow nii si affaire manifestation. Da ngay defal, da ngay wax ni damaa bëgg a def manifestation. Da nga léegi dañu wax ni régime dootul régime d'autorisation, déclaration.
Déclaration.
Mais boo ko defee, autorité administrative bi am na temps, c'est-à-dire jour bi nga xam ne nii moom nga laajoon ni da nga war a manifester, mën na laa tontu ni la mënul nekk. Loolu ñu gisoon ko, ñu ne ah, 78 02 n'est plus conforme avec la constitution parce que constitution 2001 dafa wax ni dafa changer ni régime bi.
Waaw, régime déclaratif.
Ñu ni kon bokk nañ ko rendre conforme. Ñu ni léegi ci accord yi, ñu ni 3 fan. Bu fekkee ni autorité administrative bi dafa war a interdire une manifestation, au moins 3 fan war na koo wax pour que ki nga xam ne ni moo doon laaj mu mën def recours. Ndax duñ seetlu woon recours yu ñu def yépp ci commission, ci Cour suprême. Non, yu ñu def yépp, 3 mois après, 4 mois après, dafay jox dëgg l'opposition. Mais loolu dañ ko waroon rendre conforme, defuñu ko. Am na yeneen mbir yoo xam ne nii dafa génn ci mission d'évaluation processus électoral bi, yoo xam ne dañu wax autorité indépendante bu war organiser élection yi. Est-ce que xam nga mission d'évaluation processus électoral bi, recommandation yi, expert indépendant jaamuru Yàlla yooyu dañu wax ay la yëwoon Sénégal, bu fekkee bëgg ngeen def élection yi jaar yoon, na ngeen wut kuréel boo maanaam jaamuru Yàlla boo xam ne ni mooy yore chargé des élections. Bu mënulee nekk, nanu jénn DGE ak DAF ñi nga xam ne ni ñoo yore élection yi, ñu dénk ko jàmbur Yàlla pour organiser élection. Xam nga loolu c'est extrêmement important, loo xam ne ni revendication opposition tey la. Ñu wax yeneen tey ji, code électoral bi, ñaari articles yi nga xam ne ni Sénégal yépp xam nañ ko, muy L29 ak L30, te mu nekkoon L31 ak L32. Toujours jàmburu Yàlla yooyu bii ko opposition proposé ne nañ ko dindi. Société civile dem ba def proposition boo xam ne nii dafay wax ni effectivement nañu supprimer L32 te de bindaat L31. Jàmburu Yàlla yooyu dañu wax ni effectivement Sénégal dafa war a changer L29 ak L30. Et te damay fàttali ni depuis 2010 que Sénégal di def audit du fi de maanaam du processus électoral, jàmburu Yàlla yu fi mos a ñëw depuis 2010 nee nañu seen article L31, L32 qui sont devenus L29, L30 dañ ko war dindi. Mais tey jii ma boo xoolee manifeste, comment dirais-je, Yewwi, daa ko fa gis. Boo xoolee manifeste F24 nga xam ne ni moo gën a yaatu Yewwi, ñuy wax ni cent et quelques organisations ñi ngi si. Loolu moom nekk na si seen ay points. Mais loolu kon dama yaakaar ni Jar na waxtaan, suffisamment de points yoo xam ne ni tey jii jar na waxtaan.
jar na waxtaan.
Looloo tax man ma doon man personnellement, j'ai lancé un appel au président de la République, ni ko yow yaa fa woote woon dialogue. Points yi amoon na te c'est des points pertinents yoo xam ne nii war na mën a tax nit ñi dal appliquer ko. Waaye aussi opposition, dama leen di ñaan ñu ñëw dem, ñun ñëpp ñu ànd dem wuy ji, jël suñu, am nañu ay argument yoo xam ne ni mën nañu defaraat espace politique bi, defaraat contexte bi, defaraat maanaam Làmb ji. Bu pour ku nekk ku bëgg a bëre, ah, mën bëre sans que ñu tere la ko. Loolu mën naa nekk te ba noppi pour jàmm am ci réew mi.
Mais beneen problème bi tamit mooy dialogue boobu, kan lañ koy dénk? Koo xam ni ngay wax ku jege dinañ ko wóolu. Nguur gi tànn ko, ñu nangu ko.
Loolu bokk Bokk na ci.
Famara Ibrahima Sagna day dellu si waat wala?
Bokk na ci ko maanaam conclusion yi nga xam ne nii Taxawu Sénégal wax na ko ci. Wax na ko, nee na ah, bëgg nañu dem dialogue, am nañu ay poñ, lim poñ yi. Poñ yi ma lim yi bokk na ci poñ yi nga xam ne nii boole nañ ko ci. Mais aussi pour mu gën a rafet, mu taaru, nañ ko dénk jàmburu Yàlla. Ñun dialogue politique bi la ñu gën tontu. Ndax ñun moo ñu gën a soxal. Ndax dialogue national bi, ñun dañu ragal mu compliqué. Ndax est-ce que délai bi ñuy wax, benn semaine, 2 semaine, mën nga fee waxtaanaat ba mu indi, te dañuy bañ loo xam ne ni dafay gudd ba indi encore ay jiixi jaax.
Dina ci xaj.
Ñun Famara Ibrahima Sagna moom dafa démissionné woon. Ñun daal li ma gis te Taxawu Sénégal gis ko, mooy dialogue politique bi moom, nañ ko wutal ay jàmbur Yàlla. Te jàmbur Yàlla yooyu nag, defe naa ni am na si ñi ko mujjoon jiite. Loolu nag man rek la engagé. Muy le professeur Kanté et le professeur Sall. Ñooñu nga xam ne ni àndoon nag doyen Majib Ndiaye, ñu jiitu ko. Amul benn Sénégalais bu leen ŋàññi. Amul benn Sénégalais, donc opposition comme pouvoir, ñëpp a nangu ni ñoom duñu tëdd ñaaxaanaay. Te ñi ngi fi, ñooñu bu ñu d'accordoon tey, te comme ñoo jiite woon lële, ak poñ yu bees yi nga xam ne ni dañ koy Dañ koy indi.
Am na luñ ci xam ba pare.
Mën na nekk waxtaan boo xam ne nii mën na gaaw.
Exactement, ndax xam nañ dossier bi.
Indi dal Indi dal si réew mi. Mais damay fàttali ni Taxawu Sénégal toujours su communiqué am, wax na ni moom démb opposition la woon, moom moo taxawaloon, moo dox, Khalifa Sall moo dox sol dàllam seeti ñépp pour taxawal Yewwi Askan Wi. Noonu mu créé woon nag Yewwi Askan Wi, doomam du ko bàyyi mukk, dafay fexe toujours cadre boobu mu nekk par rapport ak li ñu waxante woon si suñu ay charte. Te loolu nag dafa am lenn si bokk loo xam ne ni dafa nekk si charte Yewwi, mooy que le président Macky Sall def na ñaari mandat, mënatul nekk, mënatul laaj pour nekkaat candidat.
Mais justement dafa mel ni
Loolu te dafa nekk xeexu opposition bu nga xam ne ni tey la Taxawu Sénégal gën a taxaw pour maanaam jiite ko, pour dox ko, parce que c'est une question de démocratie. Mënuñu ko woon xeex 2011 ba mu am ay nit yu faatu, ñu toogaat 2022 wala 23, 24, ñu toogaat di wax ni non, non, troisième, déedéet, troisième mandat, troisième candidature. Président Macky Sall def na ñaari mandat, na bàyyi mu organiser élection yi.
Dafa mel ni da nga anticiper sama laaj, sëñ Saliou, ndax fa laa joon jëm ak ñoo. Yaa tudd Yewwi Askan Wi ak Taxawu, fàttali Khalifa lan la ci doon. Mais justement ajuma bi passé dañu gis communiqué bu woroo boo xam ni mi ngi tukkee presque simultanément, wala tontu en tout cas la bi Yewwi Askan Wi génnee ne ñoom catégoriquement demuñu. Taxawu Sénégal tamit génne communiqué ne ñoom mbetteel la ñu am ci communiqué bële, ndax du loo xam ni yëgoo nañ ci. Nga ni te Khalifa Sall ak li mu ci doon, loolu tamit est-ce que du woroo ak fi mu nekk nii dañuy maslaa rek? Mais Yewwi Askan Wi Féewaloo bi dugg na fa.
Non, non, amul. Non, non. Amul féewuloo, amul waroo. Loolu moom mooy principe bu parti yu ànd, yu ku nekk nga xam ne ni da nga am sa drapeau. Muy donc autonomie ak indépendance. Ñun dañu waxante woon ni élection locale ñun ñëppay ànd, ku si jënn si liste sax dañ lay sanctionné. Élection législative ñun ñëppay ànd. Waaye élection présidentielle nag, bu ñu fa àggee, képp ku bëgg a dem samp sa drapeau mën nga koo def. Su loolu nag, ñun Taxawu Sénégal, bu fekkee ni dañ ñu woo dialogue boo xam ne nii ki ko woote nee na mën na fa waxtaane ay mbiru réew mi loo xam ne ni ñun am na intérêt pour Taxawu Sénégal, Taxawu Sénégal am na droit def consultation base am pour seet nan la fay demee. Mais ñun pare wuñu woon, waxuñu woon waaw mën ngeen génn communiqué, Yewwi génn communiqué, te ñu am indépendance ni yeneen parti yi amoo woon indépendance pour wax ni man kat bëggumaa dem dialogue. War na noo mën may Taxawu Sénégal moom tam mu seet ay base am pour seet ndax dana dem wala du dem. Bi ñu ko defee, Khalifa Sall toujours si dalam, moom du xët-xëti, daf leen rappeler à l'ordre, wax leen ni leen ah, waxtaan bi kat ngeen wax ni ñun jotuñu si woon d'accord.
Ñoom ñëpp ñu nangu ne ni amul woon unanimité, kenn d'accord gu si woon. Donc lu nit d'accordul, waruloo forcer. Donc bu nu forcer tamit, dañ leen di rappeler avec courtoisie mais avec fermeté. Mais loolu mënul yàq yëpp dem si li ma yaakaar.
Mais looloo tax tamit ñu ne est-ce que yéen du da ngeen di dem taxawu, da ngeen di dem mu nekk un dialogue pour l'éligibilité de Khalifa Sall?
Déedéet, déedéet. Ñun suñu këyit bind nañu poñ yi mu Mu leer, mu leer.
Mu leer.
Te man taxawu buggul ñu indi ko si waaw éligibilité. Ndax xam nga éligibilité Khalifa Sall 2019 déjà si dialogue bi, opposition bi yëpp ko porté woon. Mais éligibilité Khalifa Sall maanaam këyitu bi nga xam ne moo nu tënk Yewwi dafa wax ni bu ma jëlee assemblée, damay voter loi bu ko delloo ay droit. Ndegam ci Yewwi moom mi amul. Moom mooy wax ne bu ma jëlee danaa joxe. Kon kay même bu fekkoon ne am na ku ñuy wax ni ñëw leen ñu waxtaan ma jox la ko, mais kenn waruñu koo ŋàññi. Ndax tey jii muy opposition démb dans le front, aujourd'hui dans Yewwi comme dans F24, ñoom ñëpp ñoo d'accord porter xeexu éligibilité donc Khalifa Sall. Donc kon kooku ñun rusuñu si. Ah, on est droit dans nos bottes. Te du xool sénégalais ndax xam nañ ni Khalifa Sall li ñu ko téye woon ay àq ak yelleefam jaarul woon ci yoon. La preuve, Khalifa Sall, liste électorale de maanaam locale yi comme législative yi, turam mi ngi ci fàng ndaxte mu ngi yore carte d'identité. Ça veut dire que il est effectivement, il est électeur. Mais donc kon loolu mënuñoo yóbbu ndax xam nga der dañuy wax ni wuy Khalifa Sall compromission. Khalifa Sall était maire de Dakar en 2014. Khalifa Sall était dans la coalition Benno Bokk Yaakaar en 2012. Ñëpp xam nañ li mu def pour jàppale Macky pour mu nekk président 2012. Dem na ba man mën naa si wax dara, am na ay frisson si yenn ñi nga xam ne ni dañu àndaloon sunu mag Ousmane Tanor Dieng, ñu yaakaar ni Khalifa Sall dimbalee woon, dimbalee Macky, dimbalee ko woon Tanor en 2012. Loo xam ne ni dara nekku si. Mais pour wax ni Khalifa Sall était comme ça avec Macky Sall. Mais yow bu nangoo jënn Parti socialiste pour candidature, bàyyi Benno Bokk Yaakaar pour candidature am, dugg kaso ndax candidature am, bëgg nekk candidature, est-ce que yaakaar nga à quelques mois Khalifa Sall mën na def quoi compromission avec le pouvoir? Non, Khalifa Sall est toujours dans des combats de principe, ah, dans des combats de maanaam ku am fulla, ku am fayda, ku dal, mais fermement day wax point de vue am. Politique moo ko nangu woon ay droit am, dana doxaat si politique ba jëlaat ay droit am, ndax incha Allah il est candidat à l'élection présidentielle.
Tension politique bi ñuy dund jamono ji, lan mooy saafara bi?
Tension politique bi, tension politique
Waxtu wee ñu tànc ndax Mamadou Mohamed Ndiaye mi ngi ñuy génne plateau bi.
Tension politique du Guléet ci Sénégal, du bu guléet ci Sénégal, te dafay am ci réew yi. Mais de nii mu demee nii ci réew mi, jar na jàngat bu gaaw, ñu indi ci solution. Aussi nag pour pouvoir que pour l'opposition. Ndax jàmm moo xew ci Sénégal, mënuñu les anciens legs bi ñu légué ce legs démocratique, ñu war def dara lu koy yàq. Nanu toog. Looloo tax moi j'appelle, je ne désespère pas. Je fais encore un appel à Yewwi, ma coalition, pour que ñu def balle à terre, ñu ñëw ànd ak Taxawu Sénégal, dem jàkkaarloog président de la République dans le dialogue, ñu waxtaane problème mu réew mi, ñu seet nu nu koy saafara, ndax jàmm nag, leneen lu dul jàmm gënu ko.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye dafa teew. Serigne Saliou Sarr, yow yaay coordonnateur national Taxawu Sénégal. Waxtu wi tànc ñu bëggoon a gën a xuus ci waxtaan wi, ñàkkul ba beneen incha Allah. Léegi léegi gannaaw xibaaru marax yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye, dinañu mottali soir d'info ci nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.